Ñi ngi sant Yàlla kon ci weer wi, waaye ñi ngi sant Yàlla ci barab bi nga xam ne ci la ñuy sante Yàlla ci weer wi, muy barab bi Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, nga xam ne mu ngi ko dippee madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci barab yépp, ngir ne ki ko dëkkee mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la gën a bëgg ci ñëpp. Ci ajam gu njëkk ca rexlaam ba mu des, mu ngay wax ak Madina Munawara, di ko wax ne: yaa taybata al Mustafa, yaa tiba rayaaki, falxusnu ajmaa yabdu min muxayaaki, alawti makkata zaati lbeyti is sharufat bilbeyti walbeytu min Taaha fa bushraaki. Mu ngay wax ak Madina googu naan ko: yow Madina ak Moustapha, waaye maa oo neex ak sa gëtt, gëtt gu neex ki nga xam ne mooy bon ni tukkee ci yow, muy gëtt ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci laay xéemu ne ko taar yépp ci sa xarxanam bii lay feeñe. Yow yaa kawe Makka, Makka mi nga xam ne néeg bu màgg boobu fa la nekk. Mu ne ko yaa kawe Makka. Loo ko kawee? Makka gi moom néeg bi, ngir ne Makka ci néeg bi la teddee, te néeg bi ci yow mii la teddee, ndax néeg bi daf fee nekkoon ñi ci jaamu ay xërëm, di ci def lu xellut. Ki ñëw xamale lan mooy néeg bi ak lan mooy borom néeg bi, kooka fa ko Yàlla tànnal. Yàlla du tànnal yonent lu may li nga xam ne moo gën ci moom. Moo tax mu tànnal yonent bi Madina Munawwara. Te xadiisa ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lépp loo xam ne Ibrahima ñaanal na ko Makka, mu ne ñaanal naa ko Medina wa misluhu maahu. Moo tax ma ne Cheikh Ibrahim bëgg gim bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu tuddee Madinaam gi madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.